Right. Once again, welcome back to our Channel Z. As usual, every Wednesday on our podcast with my co-host Ama Muhammad Ama Manjang and our able CEO, Miss Jack. Welcome back wherever you watching us. We are back here at Brufut Heights with my co-host Muhammad. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu nuyu leen bu baax a baax fii si biir lii di ama Channel Z, ak suma co-host kii di Mohamed Manjang ak suma able CEO kii di ama Mr Jack. Ñu dellusiwaat another podcast bu nga xam ne dinañ waxtaan lu xewoon foofu si biir lii di Morocco. Den dinañ waxtaan tamit rek ne lépp lu nga xam ne rek ne mooy waajal lii di Gambia pour AFCON Tanzania, Kenya, Uganda. Qualifier war a start di September, waaye nag loolu nekk lu nga xam ne lu ñu war a waxtaane la, because xam nañ ne ñu ngi ñëw si atum election. GFF dinañ dem election, Gambia government dinañ dem election. Lan la lii war a mën a def suñ football, lu ñu war a door di waxtaanee la fii si biir lii di ama réew mi. Loolu la ñuy waxtaanee ak tamit CAF. Gis nañ ne toog nañ waxtaan si verdict yi nga xam ne mooy xewoon diggante Sénégal ak ñii di ama Morocco si AFCON bi. Mohamed, ñu bàyyi la nga nuyu askan.
Jërëjëf Mbaye. Askan bi ñu leen a nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu leen a wax ne welcome back here in the studios with us. So last episode nag, it was really, really interesting.
Yeah, absolutely.
Gis nañ comments yi, xam nga, waaye tamit loolu la rek, football, xam nga, waxtaan la rek.
Absolutely. Yeah, it was nice. To be honest, it was nice.
Well, it was really nice. Man, I was really enjoying the comment section. Xam nga, ba tey ñu leen a wax
But we need them to comment lots, because comments are very important.
Yeah, send in your comment Exactly. Xam nga, seen suggestion and all that. Xam nga, we are all one big family here. And, like I said, we are always excited to bring you guys really good news and very, very interesting news from all over the globe.
And the same day always wait for the podcast. Huh?
Of course, of course, very, very interesting. This is the one biggest podcast here in the Gambia that talks about football.
All right, thank you very much, Mohamed. Dina def a short commercial break, dellusiwaat fii si biir Channel Z, Bet with Zach.
Ak Zaxbet, attack your luck.
All right, thank you very much. Away from that short commercial break, lu ñu njëkk a waxtaanee mooy xam nañ ne right now the talking point is CAF, between CAF, Senegal and Morocco. But we also have to talk about Gambia because we all know ne election for the GFF is just at the corner, and also election for the Gambia government also is just at the corner. And Gambia need to play this qualifier rounds. No, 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 not preliminary round, but the normal qualifier rounds for the AFCON 2027 next year in Tanzania, Kenya, and Uganda. What is the role of the government and what is the role of the GFF? We are in a very crucial position right now. Comme ni nga ko waxee rek mooy Gambia war a play li di ama qualifier rounds in September pour Kenya, Tanzania, Uganda. Bu ñu réeroo mbir tamit ne Gambia dañu war a dem ama ñaari election moo war a am, GFF election dina war a am. Après nguuri Gambia tamit nañ dem lii di election. Lan la war a mën a def lii di Gambian football? Focus bi fan la war a mën a nekk? Léegi lañ war a mën a door lii di préparation bi, ndax election si yooyu du am dara lu nga xam ne dina koy yàqal lii di préparation yi, waajal lii di ndaw yi seen ama qualify. Xam nañ ne nag nguur gi dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba gis ne lépp lu nga xam ne rek ne national team bi soxla nañ ko, dinañ ko jot. Benn tey tamit rek ne dinañ gis élection bi dina xew, Mohamed. Mu nekk lu nga xam ne lu ñu war a sóoraale la, lu nguur gi war a sóoraale bu baax a baax a baax, because Gambia cannot afford to lose, you know, to miss, sorry, another AFCON tournament after missing, you know, Morocco, because everybody expected Gambia pour war a ñëw with the qualify, with the caliber of players yu nga xam ne am nañ leen, because balaa AFCON bi, Yankuba Touray was the most valuable African young player. So gis nañ ne nekku si AFCON bi. So this time around we need to see Yankuba Minteh at the AFCON. We need to see our players play back home at the Independence Stadium. Ministre bi nag war na ne by September, inshallah, even by xëy na balaa loolu sa team stade bi dina pare, dinañ war a mun a liggéey, ndaw yi delluwaat back to the home, because it's going to be the first time Yankuba Minteh play back home at the Independence Stadium with the national team. Te du moom kenn, ak players yu bëri.
Yeah, ñoom players yu bëri, ñoom, xam nga, ñoom Adama
Adama Bojang.
Adama Bojang yëpp, xam nga, nu muy nekk seen first time.
Ñoom Yusufa Sanyang recently play against Barcelona, have a very good game.
No, it's going to be very, very interesting. Waaye tamit, xam nga, You raised a very important topic here. The GFF election is coming. The Gambia Presidential election is coming as well.
Absolutely.
And, you know, the boys are also going to be playing qualifier round for next AFCON. Then those are very, very important things to actually
Yeah, waruñoo put all the focus on the elections. They have to put in mind the Gambia have to qualify.
Well, I think now is the time to prepare because suñ ko defutee léegi dañoo fail. Yeah, boys yi,
The budget that ñu soxla yëpp ñu teg ko, allocate ko, teg ko aside.
Xam nga, make sure that
Well, I know the government will do that because, you know, they want to retain again. You know, they want
No, but the thing is, last lu ñu daloon last time, mistake yu ñu daloon last time, ñëpp gis nañ controversy yu amoon, xam nga, unnecessary expenditure, xaalis bi, xam nga, dugga fu nga xam ne waru faa dugga, gis nañ yëpp, dégg nañ yëpp fii nii. So I think the government, xam nga, dinañ learn from those mistakes that happened last AFCON and try to rectify those. Ba ñu gis ne bu mu happen naat.
Après, mooy the most important thing mooy World AFCON qualifier, loolu ko demee mooy team bi dafa soxla ay real rest, daf ko soxla. Because su fekkee ne ndaw yi ñu ngi dem on transit, on transit, bro. Because léegi-léegi team bi war a dem Morocco, spend ñaata ñaata hours si yoon bi. Te you could believe ne Morocco is just 3 hours, because man dem naa Morocco.
Yaa nga foofu.
So team bi war a dem Morocco, ñu laa ne mu ngi war a wiire di jaar fale, di jaar fale. Bro, la moo tax war a jël flight fii direct Banjul, dem direct Morocco 3 hours.
3 hours.
It's only 3 hours.
Can you imagine,
Yaa ngi Morocco 3 hours. Wala spend even léegi-léegi less than 3 hours yaa ngi Morocco.
Lu mel ni national team, bro, noo ko nekk di struggle woon di ko yóbbu ay transit du jeex.
Yeah, because après player yi da jógee ko Europe, dañuy am na yenn player yoo nga xam ne recently waxoon nañ ok, su fekkee lu gars yi difficulty bu gars yi feel seen last match bu mu play su qualify round, son test match bu mu play, su fekkee loolu moo war a am, ñoom duñ ñëw.
Duñ ñëw, ah,
translate bi dafa métti woon ak ndaw yooyu noonu.
Dafa métti trop, xam nga, loolu it all comes to, xam nga, the last AFCON ak seen mistake yu happen yëpp, ñaan ne la ngir Yàlla, waaye try to avoid all those mistakes. Budget pour team bi, try leen ngeen, xam nga, jox team bi enough, xam nga, money, xam nga, enough fund bu nga xam ne dina leen mën a sustain from the beginning of the, from the, xam nga, test games to, xam nga, preparations to, xam nga, transport, xam nga, to xam nga, accommodation, everything.
Nañ charter the best way. Government bi def nañ ko, ñu gis mu successful. Def nañ ko ñaari yoon, affaire yi successful.
Bro.
Mooy chartered flight. I think ne, you know, it's high time waaye minister bi through the government ñu defal loolu ndaw yi waat in September.
Man,
You know, charter leen flight. You know, soo leen charter flight sax, make sure they have a direct flight boo xam ne dafa jógee ko suñ play, exemple, ñu ngi play ama qualify round, xëy na dinañ wax ne ñu ngi play against, let's say, Gabon or Burundi. You know, soo jógee ko Burundi, bro, amaa ne direct flight buy ñëw direct to Banjul.
Of course. Wax dëgg.
Team bi relax.
Mu relax.
Toog, waaye léegi-léegi da ngaa play team bi réewam, team bi njëkk la Banjul, mi njëkk la Banjul.
Bay.
Loolu naka la ko xel mën na ko? Kooku ñëw toog di res di la xaar. Yow yaa ngi si ay transit, ay, you know.
Loolu dafa ruslu de. And tamit, xam nga, man, I don't know ndax dañ xeeb suñ boys yi, man xamoon nu fa demee, but this need to be said. Our players are very, very important to us. Fekkee ne suñ players yi gaa ñuy play, xam nga, seen club side yi, ñu ngi jox gaa maximum respect, ñu ngi jox gaa cër bu gaa soxla, and cër bu, xam nga, cër bu mu war a am, ñu ngi ko jox gaa yi. Lan moo tax ñun suñ doomi réew yi duñ jox gaa yi cër boobu noonu, nga xam ne ñu ngi def joloore mag dëkki jàmbur?
Absolutely.
Ñun su gaa yi ñëpp see seen own dëkk, seen dëkk du leen di fulal. Dafa naar si xool te balaa nga mën a pila sa dëkk, fekk, xam nga, sa dëkk tamit ñu xam la. Wala ñu jox la cër boobu moom, bro, daf la dee gën a yokk a jom sax.
So that's the talking point. It's important for government we understand that, you know, it's a very important game yu nga xam ne mu war a xew. Gambia cannot afford pour ñàkk a dem qualify to the AFCON, Kenya, Tanzania and Uganda.
With the quality of players we have.
You have right now, because our players are doing good. Dinañ dem si commercial break, suñ ñëwaatee dinañ waxtaane ak kii di Ibrahima Tunkara mu nga xam ne Barcelona sign nañ ko, ndax xale bi dina ñëw playal ba Gambia or not is another big question, because we seen Spain, these young talented players always dañoo bëgg a ñu de Spain, because gis na ko Ibrahima Diaw of Senegal, Spain def na everything possible mënut a dem play AFCON bi. What next for that young lad? Ndax dañ ko gis in September where this famous Gambian jersey play li di ama Gambia? Loolu da nekk at this after the short commercial break, fii si biir lii di Channel Z.
All right, away from the commercial, ñu ñëwaat back here in the Gambia. Benn tey ñu xem si Gambia. Ibrahima Tunkara moo def lii di headlines yi right now foofu si biir lii di, because ñu Fabrizio ak all these big newspapers bind nañ ko because Barcelona duñ sign lu nga xam ne xam nañ ne amalu leen njëriñ. Te lii doomi Gambien lañ. Gis nañ ne ñëwoon na ba si stade bi dem meet kii di Ibou Faye, nataal ak moom. To be honest with you, just imagine nga am that Ibrahima Tunkara, nga am Yankuba Minteh, nga am Musa Barrow, nga am Yusufa Sanyang, bro, Aliou Fadera, you name them, bro. To be honest with you, I don't see a team stopping Gambia because boo dem na si AFCON bi, gis nañ team yu fa nekk, gis nañ lu gaa di play, and xam nañ Gambia lan lañ am si bagage. Now is the time, Gambia def everything possible in their powers pour waxtaan ak family xale bi, waxtaan ak xale bi, xool naka la moo ñëwee. Even su fekkee dañ koo use comme nu Sénégal doon use woon kii di Ibrahima Mbaye, it's important because that boy is a deadly player, bro.
Of course. Ah, yow yaa ngi gis xale bi lu moo play si La Masia. Mu ngi Mu ngi téye Real Madrid seen xale yi comme foyee kay.
I'm telling you.
Loolu rek moo si naxari, waaye xam naa ne bëgg na réewam. Tunkara bëgg na réewam and xam nga soo gisee ñëw ba fii.
Yeah, ñëw fii dem gis Ibou Faye, nataal ak moom si stade bi.
Right, Gambia nag dañ di mooy suñ problème, comme dañ di am suñ ndaw yi nga xam ne dañ leen war a xool. Xam nga, teg leen bët, demale leen comme Sénégal nu ne demalee seen xale yi fu nekk, waaye duñ ko dee def.
Now is the time because, bro, Sénégal soo gisee ñu am success on those di mun a attaque xale yi, dañ bàyyi seen ex players yu nga xam ne def nañ jaloore, play nañ football, dem waxtaan ak xale yooyu noonu, gis leen toog.
Duñ ko dee def.
So this is the thing yu nga xam ne Gambia dañ ko war a def Bro.
far force. Important de. Nga ñun suñ legendary players yi laa wax sax, ñun joxu leen cër sax.
Thank you very much.
Gis
So these are the people yu nga xam ne war nañoo mën a dem, even nekkul fédération, waaye ñoom nañ nekk advance party, nañ njëkk a dem toog, ku mel ni Jato Cissé, ku mel ni Ibou Sila, dem toog ak yow. Yow xam nga Ibou Sila, xam nga Jato, dégg nga turam, su dee ko déggu sax, waaye sa famille dégg na Ibou Sila lu mu def, dégg na Jato lu mu fi def, dégg na ñu bëri. So ñooñu dem toog ne la, ma ne hey, dañ bëgg nga ñëw playal Gambia, waxtaan ak yow comme fils la, bro. Then after fédération bi intervene, government intervene, so mu dem suba because ñoom Jumasi Camara, ñoom Khalilou Fadiga, ñoom Alhaji Diouf, you name them, lii lañ nekk di defal Sénégal.
Especially El Hadj Diouf. El Hadj Diouf is playing a key role in Senegalese football. Mi ngi boost moral yi xale yi, mu ne naa jox, xam nga, that support bu gars bu mu need.
So what is stopping Gambia from that?
Ah, bro, man mun ma loolu laa mënut a understand. Ñu ngi am
Because man AFCON bi demoon naa fa. After game bi, bro, nga gis all these Senegalese players, all of them, nga léegi si VIP bi fa la gars yi di wàccee di ñëw dem dugga si biir dressing room bi, waxtaan seen players yi, ñoom Ñang, ñoom Fadiga.
Loolu rek moral support la.
Bro, These are the things yu nga xam ne Gambia soxla ko, because right now, bro, ñun Gambia bokk nañ si réew yu gën a am xale yu play football in the youth sector in Europe.
Loolu rek moral support.
Gambia bokk nañ si.
Youssoufa Sagna rek mu moo def si Champions
If you go to England, ñaata doomi Gambien ñoo fa nekk, xam nañ parents yi Gambian and England, ñu ngi nekk in England. Eliman can attest to it. Moom mu ngi based in England. So this is now is the time Gambia involved these ex players, Gambia involved people yu nga xam ne am nañ doole in Europe to attach our players. Waaye Ibrahima Tunkara, now is the time for Gambia. Su fekkee soxla nañ ko, bu xam nañ ne du métti, du yomb nag, dina nekk lu métti because Spain mun nañoo xëj na am nañ ñoom it list plan pour xale bi comme nu ngay amoon doy Sénégal bi, waaye now is the time you start to bang indoors ba gis ne xale bi dañ ko mën a am.
Wax dëgg ne xale pour mu ñëw play dëkk Gambia moo gën a yomb na pour mu play Spain.
Absolutely.
Because ñun am nañ influence boobu noonu, parents am mi and support bi from home here and the federation, like you said, the ex players, xam nga, am nañ that, xam nga, power bu nga xam ne mën nañ ko use ñu influence xale bi pour mu ñëw play dëkk bi. Waaye xam nga, ñun ñu ngi wax Ibrahima Tunkara, waaye yaa ngi fàtte Youssoufa Sagna.
Yeah, yes.
Ah, Youssoufa Sagna mu ngi play Slavia Praha. Mu ngi def foofu noonu tamit jaloore yu mag, bro. Champions League game bu play, boy, daf lii.
Play na against, play na Arsenal.
Play na Barcelona.
against Barcelona.
Yeah, I play against last time, xam nga, ma fàtte na team bi la wax sax. Play game yëpp la play, yëpp la dee start, boy. Maximum performance la day am foofu noonu.
So now is the time.
No, thank you. Now is the time to, xam nga, to get those kind of players, bro. I'm telling you.
Waaye na Youssoufa dina ñëw because ñëwoon na, play na, xëy na boobu dina yomba.
Gambian, like I said.
Waaye gis naa gars yi dem di yëngal nag, mooy ngir Yàlla na seet, na seet.
Ne mooy su si yëngalee sax du si am dara. Although jaar na foofu noonu nag, yëngal na.
Waaw, play na seen under 20.
Waaye mooy loolu, waaye Youssoufa Sagna Mbaye, bro.
Ah, waaw, soo serious de kay, dëkk bu serious la, ñu yóbbu sa player bi rek.
Dañ koo jël. Sénégal are not joking when it comes to football. And xam nga,
And especially on this youth sector bi.
Waaye ñoom ñu amee football yi, especially, xam nga, this youth sector, bay, bro. Ñun, xam nga, ñu war nañoo roy si Sénégal bu baax a baax a baax, because Sénégal, they are doing everything they could, xam nga, to, xam nga, build their football structure. And ba mun naa wax ne build nañ ko ba pare sax, And they are doing everything possible to get more talents in their team. Xam ne nañu gars seen team ñu am nañ ay mag. Xam nga ñoom Kalidou mag la. Gana mag la.
Mané.
Mané mu ngi waaj a dem. So obviously you need replacement for those kind of players.
And they already got it.
And xam nga ñun tamit we need to look into those matters.
Yeah, am nañ ay mag yu war a dem already.
Am nañ mag yu war a dem, and xam nga you need to get replacement for those kind of players. And now is the time. Ah, yaa ngi am from January to September.
September.
So you have, xam nga, 7 months plus to
Ah, sori tudde. Absolutely. Te weer dafa gaaw.
Weer dafa gaaw.
Bii dem na.
Te ñun nag mooy
January dem na. So January is out of it right now.
Suñu problème mooy ñun dañ duñ dee nangoo plan, dañoo toog ba last minute ñu bëgg a nekk di yëngal bu tey.
Ah, du dox, du dox, du dox, du dox.
Xam nga affaire yi nga nit ki soo bëggee win, bro, da ngaa teel a prepare sa bopp.
Absolutely.
Especially when it comes to football. Football wala ko ci loolu loo ko laaj rek, loolu la laaj. And xam nga ñaan na leen mu bëgg ñoo ñàkk a qualify AFCON bi de. Man moo si de Gambia AFCON bi dafa mën naa xarit ñoom Comoros. Waaye Comoros, waaye bro.
All right, thank you very much, Mohamed. Absolutely, absolutely, absolutely. All right, thank you very much. Ñu ñëw nag si Sénégal yi, Sénégal CAF démb def nañ, toog nañ, waxtaan nañ. Lu ñu njëkk a def mooy CAF disciplinary committee bi ku ko xeet si Sénégalais, waaye dañ ko génne pour mu excuse leen because duñ mën a waxtaan sa dëkka because dañoo raw conflict interest. So dañ ko fa génne, indi keneen ku nga xam ne moom faa toog untu kan. Waaye nag comme ni ñu ko gisee démba, secrétaire général bu Sénégalais Football Federation mooy Sow demoon na, Pape Thiaw demoon na, Iliman Ndiaye demoon na, ak ban player, is it Ghana o bugguma gas, waaye xam naa ne ñaari player, xam naa ne Iliman Ndiaye moom demoon na. I don't know whether it's Gana Gueye o kum si mën a nekk, waaye demoon nañ démba foofu si biir di Cairo, toog nañ, laaj nañ leen, tontu nañ si lu nga xam ne moo xewoon si diggante Sénégal ak Morocco. Waaye gis nañ tamit FIFA génne nañ official statement wane ne in as much as everything li ko munti xew, Sénégal dañoo play World Cup. Seen ban bi lu si munti xew ak Sénégal is have to stay in Africa. Loolu du dem si World Cup bi. So meaning, thank you very much. So CAF wane nañ ne whatever happened between CAF and Senegal, it have to stay in Africa. It have nothing to do with the World Cup. So meaning ne Senegal is going to the World Cup without any punishment on that sector. Waaye within 24 hours, comme ni ko CAF waxee, ñu ne 48 hours in time, 48 hours, loolu 2 fan la. So dinañ génne di verdict lan mooy xew, kan lañ war a fine, kan lañ war a suspend. Waaye tamit leneen lu ñu gis mooy ne mënuñoo scrap li di trophy bi. Trophy bi tamit is already secured, is safe. Luy xew rek mooy fines dina am. Après comme CAF seen referee chairman yi mu ne ball boy yi duñ leen punish. So gis nga bias na fu mu jógee, ball boy yi dugg si biir pitch bi, jàppa nit di ko xëcca, di ko drag, jël tawele jàmbur, ñu ne tawele tamit bokk si football. So I don't understand lan la ñooy tabaxal pour ñi di Morocco.
Ah well, soo ko xoolee, nekkut Afrique rek, si yeneen dëkk yi sax léegoo léegi di nga ball boy gars yi di mën a téye ball pour waste time. Ah, comme Champions League sax nga mën a Waaye comme Wàllum tawel nii di xëcca tawel si loxo player, loolu waruñoo nangu loolu sax, loolu distraction la si game.
Waaw, loolu mën nañu understand, waaye ball boy bii fil di fight ak player. Thank you very much.
Xam nga dafa yóbbu attention nit ñi si.
Te mu ngi doon toog sax place góole dañuy solo sol góole dafay dafay tooy.
It was very
So at least nga fomp ko after mel ni gis nañu bu mu ñàkkee tawel yi, tubéyam bi la doon fompee ak mbuba bi la doon fompee.
Non, waaye tamit foog naa Sénégal ñoom tamit am nañ kaddu si bor woowu noonu, because loolu nekkul first time gars yi def nañ ko ñaari yoon. Def nañ ko against Nigeria, def nañ ko against Sénégal, and I think CAF need to find
Ne Cameroon sax def nañ ko Cameroon.
Thank you. So CAF need to, xam nga, look into those matters because suñ ko bàyyee mu dem next AFCON sax.
Te xam nga moom
Yeneen di nga ko gis yeneen dëkk te loolu soo ko gisee doo ko mën a aay.
Lu si gën a garaaw sax mooy gis nga Sénégal, Pape Thiaw enough moo ah ñëpp a ngi waaw Pape Thiaw dafa war a génne. Pape Thiaw su ko neexee laa wax de, suñ ko laajtee xam nga du ma considéré, waaye su leen neexee mu ne leen ne man maa génne suma players yi for a safety reason. Si pitch bi la leen génne because fight mu doon am, fight door na di am already. Ñu ngi fight, fight a ngi fight. So am na right, mun naa wax rek CAF ne waaw lu génne ma gars yi pour ñu abandon match bi because ñu wax dama génne gars yi pour ñu génne for safety reason. Suñ leen because Messi, yaa ngi remember bu ñu doon play South America, Brazil ak ñoom, bu gars yi dooree di fight, Messi moo play si yëpp dem si tunnel bi ba affaire yi wàññeeku. Bu wàññeeku gars yi delluwaat back play seen football. So these are all things yoo xam ne Pape Thiaw mën a ne ma ne look, I didn't abandon the game, I tell them to go out because moom moo yore the safety of the players. Te lu xew mooy dem nañ, ñu war nañ play nañ. Wydad bu Morocco ak Esperance in 2009, Papa Gassama wonoon foofu game bi. Ñoom it biir Tunis dañ abandon match te ñoom ñëwatuñ.
Ñëwatuñ.
Te Moroccan team la ñoo ko def. So gis nga.
Waaw,
gars yi indil ay yebo yu kenn mënut a understand.
Non, waaye comme Pour gars ñu jéem a régler situation bi, fu mu jaar ñu jéem a fine Sénégal.
By force, loolu moom dafa am.
Suspension.
Even Pape Thiaw ak lu mu def dara dina ko dal.
Suspension moom fu mu jaar mu dal ko. Xam nga ñaata at la moo jël, xam nga ñaata mos la moo jël, xam naa ne moom suspension fu mu jaar mu dal ko. Waaye tamit xam nga football la rek.
Après tamit Sadio Morocco oo nañ Hakimi, oo nañ Tati Sabari, oo nañ ñoom ñaar tamit, CAF oo nañ.
No, okay, because ñoom it xam nga they have a big role to play in this whole situation. Soo xoolee seen ball boy lu gaa doon def is nonsense. Xam nga di gis nañ sax Morocco player mu ñëw taxaw si kanam yi.
Mooy ama sabar la tudd, xam nga mooy kooku.
So mu ñëw di block player pour mu jox.
Ana player bu war a bàyyi sa bench ngay dem si open ni gannaaw puusam taxaw fa.
Man ref bi nu mën a seetaanee loolu yëpp sax moom moo ma njëkk a dofloo sax. Ref bi yow da ngaa mën a bàyyi play baa ngi go on, yaa ngi gis, xam nga.
Pare lu si gën a garaaw, lu si gën a garaaw, ref li yëpp Congolais la ba des kenn, ñëpp Congolais la ba des kenn.
So xam nga di nga dis
bàyyi. Kooku moo nekkoon di fuuf seen match de. Seen match de kooku noonu. Against Comoros moo ko doon fuuf de, di dem di ñëw rek, moom moo seen match tri ko de moo ko fuuf.
No, waaye CAF man mun naa wax ne they were somehow biased, xam nga, ci AFCON bu passé nii, because xam nga gis nañ, xam nga, njuuj njaaj yu bari.
Waaye referee chairman bi lañ njëkk a daaxa sa bala AFCON bi. Referee chairman bi moom lañ njëkk a daaxa, te loolu ñu ko daaxee mooy Morocco ñoo doon play female team ak ban dëkk lañ doon playal, ñu ne ref daf leen jaay. Soo si kaw loolu gars yi protest, so bu gars yi protest ñu ne referee chairman bi fa war a génn, gars yi génne referee chairman bi, indi seen own referee chairman.
Can you imagine? So xam nga.
So referee chairman bi ñoo ne ball boy waruñu naa punish.
Xam nga lu bëri xew na si diggante bi.
So tamit ni Morocco dañ toogali balaa AFCON bi.
I hope ne AFCON, naka, CAF will just.
No, waaye right now CAF is in a lot of pressure.
Ah, bro.
Ñu ngi si pressure bu mag.
Ñëpp a ngi xool,
because all this, because Motsepe xam na ne mun nañ ko impeach, moom moo la gën a xam loolu, mun nañ ko impeach. Après these big big countries kontaan nañ, Egypt kontaan nañ si ñoom, because Egypt dañ bëgg a jël headquarter, am na headquarter bu nañ ko bëgg a rocci Egypt yóbbu ko Morocco, fix nañ ko already, dóor nañ yëpp. So lu dese mooy rocci ko indi ko, waaye ñeme ñun te Egypt foofu la affaire yi yàggaa nekka. So Egypt, yow Egypt mere la, Algeria mere la, Nigeria mere la, Cameroon mere la, Sénégal mere la. Boy, these are big nations yu nga xam ne.
Africa mere la.
Come on, bro, you have to go down. So moo tax Motsepe right now mu ngi si pressure bu mag. Après CAF is in a lot of pressure right now.
Yeah, of course. Ah, ñëpp ñu ne naa seetaan bi. Everybody's eyes is on CAF. So they are.
Te Motsepe dafa war a xam ne élection tegu ko fa.
Ah, bro.
Demul élection.
Demu élection.
Moo ñëw demul élection.
Ah, ok.
Augustin Senghor dafa bëggoon a taxaw. Understand? As président. Gars yi rabar rabar ko ba indi ko mu nekk first vice président. Motsepe ñëw bu ko am na xaalis, mun na invest, waaye kooku is more of a businessman than sport.
Than sport, yeah, right? Ah.
So ok, sport soxla na ko because am na xaalis, def na yëpp, because daf dee donate fu mu dem, because Morocco su boo xam demee donate na xaalis bëri foofu noonu, moom fu mu dem AFCON daf dee donate xaalis. Waaye bro, tegal football bi si yoon.
Waaw, loolu mooy yëpp. Li nga football, ñu ne fair play la wax si football. So fair play su amul léegi, ñu ngi ko oyaat football tamit, xam nga dañ ko.
Moo tax you need to be very careful.
Ah, am gars yi tamit am nañ problème de, problème bu mag sax. Waaye tamit
because dëkk yu mag yi suñ dooree di campagne ak yooyu, we have to go out.
Ne waaye soo xoolee, xam nga duñ xool di bad side of him rek.
Non, def na lu baax si football.
Def na lu baax si football. Yóbbu na African football to another level.
Waaye nag bu mu change suñu football nag AFCON every 4 years, loolu moom su ko change rek yàqu na, because it seems ne kon ñu ngi ko subdue si zone. Because European clubs yi bëgguñ AFCON every 2 years.
2 years. Boo digga ne te xam nga ñun
Te AFCON ñun 2 years, mun AFCON mooy suñu World Cup.
We cannot wait for 4 years just to see our nations against each other.
Thank you very much.
No. And seeing our European countries and Against each other.
Euro.
Euro, Copa America.
Copa America.
Ñu toog di seetaan ñooy pour la club sax ñoom ñoo bëgg a seen players yi. Mais non.
Waaw, léegi su leen neexee, léegi su leen neexee su gaa yi di play seen Euro, ñu play suñu AFCON.
Waaw, exactly. Su ñoo play seen Euro, ñu play seen AFCON, because ñoom it seen players yi de, ñoom bu ñu ko defee club side dina métti de. Club side dina métti, xaalis du dugga.
Waaw, bu ñu gaa yi di sob.
Xaalis du dugga kon.
All right, thank you very much, Mohamed. Dinañ def another short commercial break. Dinañ dem with the board because gëj nañ ko indi bu baax a baax, because we all know ne UEFA European night la tey, Champions League night la, who will go out, who will go in, tey la yëpp si Champions ama League bi. Waaye lu leer benn leer mooy Barcelona by force dafa am either third position or fourth position. Because lu fa xew mooy it's very simple. Chelsea ñu ngi play Napoli. PS ñu ngi tudd sax jëpp ñu ngi 13 13 13. So Chelsea Napoli. Chelsea Napoli, right? So ku kenn caake Barca su winee, Barca is going up. So kenn wàcca. So Tottenham, so by force Barca dafa am either third mu neex mu naxari.
Ma ne Yow foog nga ne yow di nga àgga third.
Xoolal, mu neex mu naxari.
Man maa ngi third di xam nga fourth.
Man 16 lay am. Chelsea Chelsea yaa ngi play Benfica.
Man maa ngi 15.
Soo lusee.
Man ba dee ma maa ngi play Lose.
Soo lusee. Thank you very much.
Possible.
8 o'clock la. Barca by force third or fourth. I don't know for Real Madrid de, but Barca third or fourth.
Ñëpp xam na ne Barcelona At bi dina métti si kawam because dama xam ne yow top 8 bi doo fa bokka and top 16 bi foofu soo fa bokkee.
Déedéet, man moo xoolal, maa ngi nine position.
Ah, waaw.
Chelsea ni ngay play ak Napoli, ñoom ñëpp ñu ngi 13 13. Bàyyi force kenn du xoolal, xaaral ma si Xaaral ma si suñ draw, Chelsea su winee, Napoli dafa wàcc, dama raw Napoli.
Léegi foog nga ne Chelsea du win.
Napoli mu ngi top 8. So man maa la ne top 8 by force la.
Non.
Benn ma am third wala four wala five, waaye boobu by force.
Yéen su la winee nag?
Ah, Copenhagen, Barcelona. All right, thank you very much.
Thank you guys. See you next week. But the board is here.
All right.
Yeah, we will share with you some very interesting odds for the weekend.
Thank you very much.
Finding a betting platform that really delivers is like hitting the jackpot. Literally, with ZaxBet, it's all right here on my hand.
Bet with Z.
Thank you guys. Welcome back to another episode here in the studios with us. Today we have a very interesting games coming xam nga, in the weekend. First in the list, we have Liverpool versus Newcastle. It's going to be a very, very interesting game. Huh? Very, very interesting. Ñëpp xam nañ ne Liverpool ñu xam nga gaa ñi ngi ñëw nag, although gaa ñi defaraat seen team, ñu ngi ñëw. Newcastle tamit same thing. It's a very good team, waaye xam nga seen last game bi Aston Villa daf leen duma duma yi métti, 2-0 la leen dóor seen biir dëkka. So xam nga ñu ngi dem away against Liverpool. We all know Liverpool, they are very good at home. You know, never walk alone at Anfield is something else. So first we have 1.82 for Liverpool to win, 4.2 for draw, 4.2 for Newcastle to win from Zaxbet. Let's see, Bwinners, you have 1.81 for Liverpool to win, 3.95 for draw, and 4.1 for Newcastle to win. Ñu xool Premier Bet, 1.81 for Liverpool to win, 4 point for draw, 4.1 for Newcastle to win. Ñu dem xool rek Spurs versus Man City. Spurs, xam nga ñoom it they are doing very good actually. They are doing very good, yeah. And playing against Man City, Man City tamit xam nga losing their game against Manchester United. It was something nobody expected, but it's football. United are back. Xam nga United soo ko am di nga play play métti. 4.75 for Spurs to win, 4.33 for draw, and 1.69 for Man City to win from Zaxbet. 4.7 for Spurs to win from Bwinners, 4.2 for draw, 1.67 for Man City to win. Ñu dem xooli Premier Bet, 4.7 for Spurs to win, 4.2 for draw, and 1.67 for Man City to win. Ñu dem xooli Spanish Giants, Athletic Bilbao versus Real Sociedad. Dina nekk beneen game bu interesting. As after winning Barcelona. Sociedad are doing very well. Even their last game, they had a red card, but they still won 2-1. Bilbao also, they are doing good, but Real Sociedad, yeah, they are doing extra good. So it's going to be a very, very interesting game. But I believe Real Sociedad will win this game. 2.21 for Bilbao to win, 3.25 for draw, and 3.72 for Real Sociedad to win from Zaxbet. Premier Bet gives 2.2 for Bilbao to win, 3.15 for draw, 3.55 for Sociedad to win, 2.2 from Premier Bet for Bilbao to win, 3.2 for draw, 3.55 for Real Sociedad to win. Napoli versus Fiorentina is going to be a very, very tight game. Italy, we all know how they play, you know, especially Napoli nowadays. I don't know what is their problem. Napoli will score 3, 5 goals, and they will the away team or the home or other team will just come and, you know, equalize everything. So I don't know what is wrong with their defense line, but they need to fix it. Napoli are playing against Fiorentina. It's going to be a very, very interesting game, but I believe Napoli will win this game due to their, you know, recent scoring, you know, rates and all that. 1.74 for Napoli to win, 3.65 for draw, Fiorentina to win 5.5. Let's see, Bwinners, 1.71 for Napoli to win, 3.7 for draw, 5.2 for Fiorentina to win. Let's see, Napoli versus Fiorentina, 1.74 for Napoli to win, 3.65 for draw, 5.5 for Fiorentina to win, 1.71 for Napoli to win from Bwinners, 3.7 for draw, 5.2 for Fiorentina to win. Let's see, Premier Bet, 1.71 for Napoli to win, 3.7 for draw, and 5.2 For Florentino to win. Let's see Monaco versus Stade Reims. Reims. It's going to be a very, very interesting game.
I think Adama Bojang.
Adama Bojang is playing here, you know, is also doing.
Pogba, you have Lamine Camara.
Thank you very much. It's going to be a Senegambia derby somehow. So let's see. The game is going to be a very, very interesting one. But Monaco are struggling. I don't know what is their problem, but they are struggling. And Reims are also
Their players back. They have Lamine Camara, they have Krépin Diatta back.
It's going to be very, very a plus. It's going to be a very big plus for them after that wonderful AFCON. 2.02 for Monaco to win, 3.95 for draw, 3.55 for Stade Reims to win, 2.02 from B winners for Monaco to win, 3.85 for draw, and 3.4 for Reims to win. 2.02 from Premier Bet for Monaco to win, 3.9 for draw, and 3.35 for Stade Reims to win. Guys, this is what we have for you for this upcoming weekend. Yours, come on, do your magic, and you know. But what I would advise every guy out there is to check Zaxbet.
Zaxbet, yeah.
Check what they have for you guys.
Yeah, www.zaxbet.com.
I'm sure you Com. I'm sure you will love it. At Zaxbet, you know, we value our customers. You know, we don't wait for 24 hours or 72 hours to pay you. We don't do all that. We, you know, you win, we pay you.
Cash.
Cash and carry. You know, and
No complaint, no, no, no,
no. No complaint, no nothing, bro. And what is the best thing about Zaxbet is that their branches are very conducive. You will go there, you know, enjoy the AC, you know, or the fans, and then, you know, we have very wonderful cashiers, and they will attend to you, attend to your needs nicely. Yeah. So Zaxbet is the best for you. I'm telling you this. Guys, see you all next week, inshallah.
Yeah, before we move, also Zaxbet Football Academy will be participating in the football trials, which will start on the 5th or the 7th. So congrats to ourselves.
Yes.
It's a new academy.
New academy.
Invited to participate in this football academy. It will be played at No, at FIFA Goal Project.
QCity. FIFA Goal Project. Okay.
Comme ni ko waxee rek mooy Zaxbet Academy bi dañ ko invite si football trials for the first time muy dem trials. Ñaanal leen xale yooyu noonu at least one or two player select and be taken to Europe. Good luck to Zaxbet Football Club Academy.